Ni daal moom mooy jotaay bi. Waaye balaa ñuy commencé, comme dañoo nekk ci dëj, dañu leen ngi digal, dama leen ngi dégloo benn hommage boo xamante ni oustaz Mbacké Sylla moo ko wax jëm ko ci ki nga xamante ni daal moom mooy Nicolas. Ñu koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom yërëm ko, taxale ko ak ma ñu déglu témoignage yi.
Congaan, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax. Xam naa fi ma fekk na ma xaw a jaxasoo lool. Yàlla seede na ko, ndax xew-xew bi day ci xew-xew yi gën a bett ci sama dund ci la bokk, muy génn àdduna Nicolas Diop. Nicolas sama xarit, Nicolas sama soppe la woon. Waaw, nit ku ma fonk la woon, nit ku ma bàyyi xel la woon, nit ku participer lool. Yàlla xam na ko, ci sama yëngutu ci la bokk. Bi ma koy mujj a dégg yàggu dara, mu di ma tooñ ndeysaan, bari kersa lool. Nicolas ci antenne bi da ngay jàpp ne nit ku ubbeeku lool la, waaye ci ak jaxasoo nit ku bari kersa la. Nit ku rus nit la, ku ñu yar la, ku ñu yar lool. Yàlla xam na ko ci jëflanteem ak ci lépp rek, ak ci lépp rek. Mu ëmbaloon ma cofeel nag, cofeel gu rëy goo xamante ne ñiy déglu suñu ay émission wala ñu ñuy seetaan wala ñu nekk ak ñun xam nañ ko bu baax a baax. Maa ngi koy ñaanal ci darajay barab bu tedd bii ñu nekk. Ndax xew-xew bi bi ma koy yëg, maa ngi noppee Arafa bay agsi Mustalif. Nii nii maa ngi nii di dugg ci Kaaba gi di war a def tawaaful ifaada. Di ñaan borom bi subhaanahu wa taala yal na ko yërëm, yal na ko jéggal, yal na ko yóbbul ci àjjana yi gën a kawe, yal na fa mottulee mbégteem mi nga xam ne moom la daan feeñal, daan ko bégal askan wi, daan ko bégal ñëpp. Maa ngi koy jaale suñu xarit yëpp, ndax ñu baree bari buñ déggee xibaar bi daan ne ma biñ ko gisee suñu xel ci yow la dem. Di ko jaale suñu directeur général Baye Omar Gueye, ñàkk na rakkam tey, ñàkk na xaritam. Waaw, ñàkk na rakkam, ñàkk na xaritam. Ñu ngi ko koy jaale bu baax a baax a baax. Di ko jaale Maodo Faye mi nga xam ne Mbàkke ak Maodo.
Aca mbokk internet yi, yaakaar naa ne yéen ngi dégg, yéen doon déggandoo ki nga xamante ni moom mooy oustaz Mbacké Sylla, actuellement nekk foofu ca Makkatal Mukarrama. Dégg ngeen démb ni mu yëgee buyle xibaar bu tiis lool. Ku ne xam ne ni émission Ndekki li moom Maodo Faye ak Mbacké Sylla ñoo ko doon bokk ak ki nga xamante ni moom mooy Nicolas. Daouda, sa njaal ci ki nga xamante ni moo fi jógee, muy une personne bu amoon humeur, wala boog humour laay wax sax ci plateau, macha Allah, di joxe li nga xam ne moom mooy mbégte ci plateau. Mais comme ni ko Mbacké Sylla waxee rek, nit la ku am humanisme. Nooy jàngatee le décès de ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaye Diop du nom de Nicolas?
Yàlla def na ne mosuma ko gis.
Ndeysaan.
Waaye yàgg naa ko déglu. Bokk na ci raar bu may déglu ca rajo wala émission. Day bokk mooy ndekki boobu, ndekki li. C'est-à-dire ñaar yi nga xam ne moom la ñu boole woon. Mooy kenn ku toll ci jamono di dund culture ak toog ak ay kilifa yoo xam ne seen xam-xam dafa màcc ci wàllum diine.
Dëgg la.
Ñu mën a boole ñaar yooyu, moo di de l'utile à l'agréable.
Effectivement.
Nga gis ci Nicolas saa su ne humour ngay gis ci moom. Waaye aussi li nga xam ne moo di mbégte. Nga gis ko ne ay naam ati toll woon noonu, waaye mag ya mu doon toogal. Waaye da nga gis ne kenn ku ne day ànd ak moom. Waxtaan bi da doon am solo. Moo di Mbacké Sylla kii mujjee wax nii ci boppam. Et mu doon loo xam ne jàpp naa ne tey groupe Sudcom ñàkk nañ, mais tous les Sénégalais ñàkk nañ.
Bien sûr.
Ak ñëpp ñi nga xam ne daan nañu suivre émission bi nga xam ne moo di Ndekki li ci Sud FM.
Émission nante la ko
Te bokkoon na ci rare émission yi nga xam ne les politiciens ña fa dem bëri na loolu. Parce que ñañ fi invité bëri nañ.
Dëgg la.
Maanaam émission rajo la. Mais émission rajo la boo xam ne doon na émission yi gënoon raar yi ay ñi nekk ci langum politique bi bàyyi woon xel, ba jox leen cër ba li nag bokk lañ fa doon def ci ay doon fa def. En tout cas ku mel noonu nag bu génnee, waaye dañ ne la nit moom nañu déglu lan la mbokk yee di wax.
Dëgg la.
Seede bi benn la. Te ña koy seedeel mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ca Màkka. Kon xel dal na lool.
Waaw waaw.
Ña mu doon tooganal, na mu doon jëflanteel mooy ñi nga xam ne xam seen xam-xam daa màcc ci diine.
Dëgg la.
Te mosoo dégg ñoom ñu ne duñu toog ak moom wala duñu wax ak moom. Lu ko waral moo di cër ba mu leen waroon jox, jox na leen ko. Waaye da doon waxtaan ak ñoom te émission bi da doon am solo.
Dëgg la.
Ma jàpp ne tey ñoom Mbacké Sylla ñàkk na. Maodo ñàkk na. Keneen ak keneen ñàkk na, mais les Sénégalais si ñàkk nañ, waaye Sud FM ñàkk na. Liñ si mën rek mooy xanaa Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana firdawsi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla na ko Yàlla taxaw, Yàlla na ko cat bañ a jiitu ca bàmmeelam ca boppam. Te suñu xel dal na si moom loolu bu baax a baax. Lii nag mooy àdduna. Mooy Daawda, muy yow, muy man, bés dina ñëw. Wax ji day am. Loolu nag mooy ni ñu góorgóorlu rek ba ëllëg lu ñuy def ci àdduna gii, nañ ci góorgóorlu ngir ëllëg ñu am ci seede gu rafet. Moo ci am solo. Li ñuy jëf ci àdduna mooy bis bii la. Mooy seede bi. Mooy kàddu gi. Kenn xamul kañ la, kenn xamul fan la, kenn xamul nan la. Nañuy rafetal rek, góorgóorlu ba rek heure bu ñu nekkee suñu nawle wala suñu nit wala ñu ñu bokkal, nay xaw di rafet ngir ëllëg seede baa tax. Lii nag mooy àdduna. Demal rek, maa ngi ñëw la.
Maa ngi ñëw la, wallaahi.
Amul ne moom du dem, keneen du ñëw, ñëppay dem.
Dëgg la.
Dañoo xamul rek kañ lay doon, waaye rek Yàlla na Yàlla yokki leeram.
Maa ngi koy wax sànq,
xaare ko aljana yi firdaws.
À la veille de la Tabaski la dem, ñuy ci bisu Arafat, parce que démb la ñu xam ne dafa génn àdduna. Mu mel ni que Nicolas, joie de vivre bi nga xamante ni mi ngi ko doon jox ñu koy déglu, nekk koo xamante ni ku jovial la, kuy partager humour am. Bis bu mu dem mi bisu Arafat.
Ah bon, ah dégg naa it de ñu ne de ku ca woor ku ne. Am na solo loolu si suñu diine bi ba mu jaral ñu taxawaayu Arafat. Ñi nekk fi jullit moom, ña ci ëpp dañ koy woor ngir suñu borom jéggal ñu lu bëree bëri. Daaw daal, li wër ba wóor, li ñu mën a wax mooy xel dal na. Xel dal na rek. Nañu xam rek nekk encore une fois suñu borom mooy jël.
Dëgg la.
Mooy jël de. Te bawul kenn.
Déedéet.
Bawul kenn, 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 kenn. Buñ cee nekk rek nay rafet.
Nañ ci nekk rafet, oui.
Buñ cee ne nay rafet.
Ki doon joxe léegi témoignage muy Mbacke Sylla, moom ci émission boobu bi nga xamante ni ci la Nicolas doon présenté, daanaka moo ko gën a révélé. Tey jii Mbacke Sylla mi ngi ci côté El Hadj, mi ngi ci wetu El Hadj Malick Ndiaye, président Assemblée nationale.
Loolu Non, loolu mbaax la.
Ci loolu loo ci jàng? Ci kilifa ci
Xam nga tey bu ñu xamee Mbacke Sylla dëgg-dëgg, Nicolas tax na mu bokk ca. Waaye Nicolas am na grandeur bi ko El Malick Ndiaye soxlaa ca côté diine ca Assemblée nationale. Nicolas, jour bi Mbacke Sylla di dem, da doon jooy. Te dafa mu doon lu am solo, lu raar suñu métier bi. Mooy nga nekkandoo ay nit ñu bëggante.
Waaw, oui.
Mooy sa moroom bu amee ndam rek nga jàpp ne yow am nga ndam. Lu raar la Nicolas am. Ñun suñu biir ñu galgalante moo gën a yomb loolu.
Ñu bëggante.
Ñu bëggante. Wala dañ lay siiñ. Waaye du ñu bëgg nga dem. Et c'est la réalité.
Dëgg la.
Presse, ñu baal ma, égal la ci ëpp.
Yàqante, jëwante.
Parfois Li si gën a foo moo ëpp. Maanaam sincérité bi da cee manqué. Mais entre Nicolas ak ki nga xam ne moo di Mbacke, da ngay sentir ne sincérité am na ca, bëggante am na ca. Et def na mission tey Mbacke Sylla tey dina ñaanal Nicolas parce que dafa jafe. Mooy nga révéler nit. Révéler nit, suñu borom dem ba mu am benn dayoo ba mu toll. Nga gisaat kookit ña ko soxla mooy ci Assemblée nationale. Bu nekkoon keneen da nga naa waaw, man lu tax dew ma, lu tax ñu woo ko?
Waaw, ñooñu woo ko.
Wala nga koy iñaanee mu dem. Waaye bis bi muy dem day wax di jooy.
Ndeysaan.
Te bëggul woon naam Mbàkke Sylla dem si boppam. Loolu day wane rek mooy baax bi. Et war nañoo góorgóorlu rek jël si tuuti ay jikkoom ngir gi mën a gën a mën a rafalante, maanaam muy rafet. Di yéenante jàmm. Ku ñu gis ne si milieu bi la bokk, war na ci am wàllam, ñu jox ko ko.
Dëgg la, dëgg la.
Moo tax tey xaw ma ku ñàkkul, waaye Mbàkke Sylla ñàkk na lool.
Dëgg la.
Li may waxaat rek mooy Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana firdawsi.
Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. En tout cas Nicolas, ñu ko xam ci Abdoulaye Diop, nekk doom ci Idrissa Diop, nekk xale boo xamante ni je crois que il est parti nekk jeune, waaye kat liggéeyam dëgg Yàlla bàyyi na ko fii. Seede yi benn la: Nicolas ku baax la woon, ku yiw la woon, ku taal, ku tabe la woon, ku mën a partager li nga xam ne moom mooy joie de vivre. Ñu koy ñaanal suñu borom yërëm ko te Yàlla bu ko cat jiitu ci bàmmeelam. Ayca, ñu ñëw nag ci commencé waxtaan bi tout à l'heure maa ngi.